Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ayca.
Aji Babacar Laay boo jaayo aras jaayo Boubacar Laay abi laaye maxtaare ñangoo ñu gan baay.
May naa la kër Alma.
Ñangu seeni ñu gan baay, ñangoo ñu gan baay, baay maanay borom diine lay Maxtaar lay jeex na njeen jub diwaan wàcc biir yoo fi géej.
May naa la kër yow.
Tambur ba jub na muy baatum laa ilaaha illallah ala saanikum mbërndooy yàlla def biir na mim réew dootu fay mu gaba daay jàppa julleek woor lañuy sàlloo ba di waat ne Bubakar laay ana abillaay Bubakar laay aji Babakar laay sa trondo waajal waay nag mi la waay bay Buba laay Maxtaar fil Mustafa sa mawlidi ala sadikum bendooy sa trondooy waaj fama surtout fi sahwal mutajaddadi.
Ayca.
Aji Babakar laay boo jaayo aras jaayo Bubakar laay abi laaye maxtaare ñangoo ñu gan baay.
May naa la kër Alma.
Ñangu seeni ñu gan baay, ñangoo ñu gan baay, baay maanay borom diine lay Maxtaar lay jeex na njeen jub diwaan wàcc biir yoo fi géej.
May naa la kër yow.
Tambur ba jub na muy baatum laa ilaaha illallah ala saanikum mbërndooy yàlla def biir na mim réew dootu fay mu gaba daay jàppa julleek woor lañuy sàlloo ba di waat ne Bubakar laay ana abillaay Bubakar laay aji Babakar laay sa trondo waajal waay nag mi la waay bay Buba laay Maxtaar fil Mustafa sa mawlidi ala sadikum bendooy sa trondooy waaj fama surtout fi sahwal mutajaddadi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.